Adamo Boss Dene Gris.
Nu mu demee? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax, di sant suñ borom.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool, di bëgg a kataale sa ndey rek.
Ok, léegi wuy ma.
Yow laay déglu.
Ok, wanal gars yi preuve bi nga am sama yaay, na gaaw, amuñu temps.
Adamo.
Waaw.
Damaa la.
Waaw.
Yow, lu tax bi ma la njëkkee def vidéo, lu tax tontu woo de un?
Boy, aw ma sa temps de, dama ne la wanal gars yi preuve yi.
Waaye dama Damay xorom sa cottu ndey rek.
Waaw, wanal gars yi preuve yi ba pare.
Déggoo ma, damay xorom sa cottu ndey laa wax. Su may wax da nga may déglu.
Waaw.
Déedéet, su may wax da nga may déglu.
Waaw, non, dégluwuma de, wanal gars yi preuve.
Déggoo damay déglu, déglu ma, damay jël monument de la Renaissance xotti sa dëjëw ndey.
Ok, waaw.
Dégg nga ni ma la wax? Waaw, da nga may déglu. Man Adamo, est-ce que xam nga man ay ñoom nday jaay bànn yi ngay weer, ay nekk bi di la ñàkk a fay, ay di woote ay 2S di ñàkkal gay fay, dama nekk ma ne damay xott sa data ndey. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Saagaaguma de, tegal kii bi mu gaaw.
Waaw, dama ne yow yee taxoon da nga may déglu. Balaa may wax, damay wax samay wax ba pare, ndax saaga yi ma la saaga te ñëpp ko ndey toon moom laay ndey wax. Yow, de un, de un.
Waaw.
Xam nga ne yow sori woo ma en attendant ñoom rek yi sa yaay fii la dëkk en attendant.
Ok.
Xam nga Louga laa dëkk.
Gaawal.
Le golden boy de la commune sénégalaise. Déggoo ma de, pël bi mooy wax nii de, ragaluma saala yaay ndeer. Xott sa dëjëw ndey, yàgg naa kaa bëgg. Déglu ma ñëw ngir Yàlla, doo xott sa lëfal ndey, déglu xanaa, déglul.
Saaga rek te maa ko dàq saaga, dama koo bañ a topp.
Déglu ma, déggoo ma.
Ok.
Bisaab sa lëfal ndey laa wax, déglu ma, damay bisaab sa lëfal ndey.
Ok.
Man déggoo ma, yëboo ma. Man yàgg naa kaa wax gars yi, man leen Adamo yàlla yëpp nekk fii di saaga wala lii, man yëboo ma.
Waaw.
Est-ce que am li ma la wax?
Dëgg la, dëgg la.
Déggoo ma. Tey laa bëggoon a génne ndey katt sa ndey, weer sa jobbu ndey. Mais da ngaa kattul ndeyam génn wax.
Vidéo yi mu gaaw.
Est-ce que da nga may déglu? Déglu ma, sa xorom lëfal ndey laay wax de, noppil.
Tegal mu.
Adamo, kañ ngay noppi? Damaa bëgg nga noppi ba pare, noppil, bul wax. Man maa bëggul nga wax, bul wax.
Tegal mu gaaw.
Dégg nga way, damaa bëggul nga wax ngir Yàlla, bul wax.
Wala damay kat sa tuunu nday de, dégg nga?
Adamo, Adamo, damay sarab sa lëfal ndey, sa data ndey def ci ëbbali.
Nday laay def.
Déggoo ma de, dama ciy def maafe ak domadaa sa cottu ndey.
Damay
sa digg lëfal ndey yow Adamo. Déggoo ma, bisam naa sa lëfal ndey.
Génnee tuunu ndeyam laay def. Xaaral ma buddi sa lëfal ndey, katal sa ndey fële. Booy bi bës lay wër, kii yoralu ma cottu ndeyam. Lii laa leen doon wax, lii moo taxoon ma ne leen bu leen ma jëlati. Gaay, lii moo taxoon ma ne leen bu leen ma envoyé vidéo nit. Barki Alxuraan karim, bëgguma lii. Booy bi bës lay wër ak ku ko seetaan.